Est très malade, dafa feebar ba sonn. Mu ngi nii. Su fekkente ni mën nañ ko déglu wala régie bu fekkee.
Yéen a ngi koy teg kay.
Allez-y, ñu may ci tuuti rek.
Yàlla.
Kii nga xam ni icône la, man sama yaram mi ngi daw parce que bëgguñu woon lii ci moom, parce que comme ni nga ko waxee, lu nekk ci moom lay génne, comme ne Sénégal dañ ko ñor. Di leen wax ni Yàlla na ko suñu borom defal mu am jàmm, gudd fan, parce que soxla nañ ko. Mu nekk suñu papa, nekk ku baax aussi. Nga baal ñu tuuti rek balaa ñuy yàq émission bi rek, nga continuer, parce que fi nga nekkoon am na solo bu baax a baax. Ñu ngi jégalu bu baax a baax nag ci tuur xewel yi nga xamante ni yaa ngi koy def.
Xam nga. Très sincèrement, man dama xamul lan moo fi ñor bañ koy màcc. Yàq nit ki dafa mel ni tey moom la ñu gën a siiwal. Wax lu bon. Dëkkal la foo dëkkut.
Dëgg la.
Topp sa der bi, ŋàññ ŋàññ ŋàññ. Du ñu seet Yàlla. Seetuñu seen borom, seetuñu dara. Dañu am fit. Fit googu nag, jëmale ko ci lu baax moo gën.
Dëgg la.
Parce que boo amee fit, dalay may nga bàkku. Xoolal mbër miy dem bëri ji, bu du woon fit, du dem ba taxaw ci géew bi naan ma ngay bëre.
Tàkku di bëre.
Mais fit boobu bu ko dugalul ci baax, bëreem day yàqu.
Dëgg la.
Waaw. Te nag nañ xam ni ñii di gas, ñii di suul, pax du fa nekk mu.
Dëgg la, pënd may bari loolu.
Bu ñu yàqante.
Ndeysaan. Yaakaar naa ni bëggeewuñu noonu ni émission bi biñ sañoon dañuy toog waxtaan ak moom, mais xam naa ni fu mu toll la ak comme ni mu ko waxee, bëgg bi nga xamante ni bëgg na ko Sénégal ak li nga xamante ni def na fi yëpp. Mais dafa am, papa, lu bari li nga xamante ni bëgg nañ ñu waxtaanee ko, di ci jàpp rek nga dëgg tuuti rek ñu yeggali émission bi. Ñu ngi jégalu nag bu baax a baax ci li nga xamante ni.
Non, du yéen, du yéen. Du yéen.
Dëgg la.
Jëf-jëfu nit rek lay xalaat.
C'est ça.
Fa mu toll.
Alors fu ñu jógee foofu, gis nañ ni maanaam waa Soleil Levant ñoom it aussi jot ngeen a doon tourné, mais dañoo dégg ci ay wéyu béykat yi da ngeen tourné ak moom bu pare, boo leen wooyee doo leen jot. Aussi tamit li la wax loolu defuñu ko. Lan nga ñu mën a dikkalaatal ci loolu? Parce que ñu ngi koy dégg.
Jéggal leen rek. Waaw, wax ju gàtt la ciy wax.
Vraiment c'est triste quand même, ni ko ñëpp waxee. Triste na trop, waaw, metti na trop. Dafa am côté bi muy waxee ni Jimbori yi ne moom dafa am film boo xam ne da ko bokkoon ak ñoom Saneex. Film boobu mu ngi tudd Jaaman. Jaaman film la boo xam ne nee na ñoom ñoo ko tourné ndoo, ñu am contrat, Yàlla dogal ñu fay leen ci xaalis bu bari, mais ñoom dafa mel dañu jaar ci suuf, lam ca waroon am ak la ñeneen waroon am lépp, ñoom ñu gardaajoo ko, ñoom Saneex xawma. Par la suite nee na mu ngi leen di woo téléphone, duñ ko wuyu. Tante na côté bu ne, mais faale wuñ ko, lijjanti wuñ ko. Il paraît que noonu lañ ma ko expliqué. Su fekkee du noonu itam ngeen gën ma expliqué, mais di ngeen seetaan interview bi, te bu ngeen ko seetaanee di ngeen gis tout, di ngeen dégg lépp lim ciy wax. Mais côté boobu war nañ ci waxtaan tamit, parce que lu ci bëree bëri dañuy dégg ñu naan diw arnaqué na diw fii ci wàllu téléfilm, ci côté comédien yi. Yow bari nga ci ay tànk, xam nga yi fi ni muy demee. Sànq rek maa ngi koy expliqué ñi ci suuf. Ñun bind nañ fi benn suñu benn feuilleton boo xam ne dañ koo liggéey ba mu àgg. Séquence bu ci nekk ak minute yi mu war a diire, ki ko war a jouer, caméra yi fi ñu war a placé wu, lépp lañ defar, tënk ko ci benn këyit, protéger ji ko, yóbbu ko ci kenn, présenté ko projet bi. Kooku pare woon pour def ci ay millions. Mais beneen nit ku siiw moo jaar ci suuf yàqal ñu ko. Ku siiw kooku su ma tuddoon turam ñëpp xam nañ ko. Bon, moom ak Lamine Ndiaye ñoo bokk même génération. Donc lan moo tax dimbalante amul suñu biir, mais dañuy wëlbatiku di korante? Surtout ku mel nii nga xam ne c'est un monument. Nga war koo dimbali, dimbalee too ko, nga koy rompat. Ba muy toog di ko wax bay jooy.
Waaw, xam nga Aliou, grand Lamine. Lamine Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu am wér. Lamine Ndiaye Ak père Malick Ndiaye.
Ndeysaan.
Père Abou Camara. Mère Mbaye ak Niass.
Cey.
Dieng Asu kii non naka Aïda Souka.
Ay de sukk.
Yaa ngi dégg. Ñooñu ak kii ak pa Souleymane Ndiaye ma ñuq. Yaa ngi dégg, génn na àddina. Yaa ngi dégg.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Bëri na beneen waa ji, ñooñu ñoo nekkoon jamonoy tey. Jamonoy tey. Du dëgg.
Waaw.
Mu am jamonoy tey, am daaray Kocc. Ñu daan jouer lu rafet. Su Lamine, xam nga lan lañ war a màggalee grand Lamine Ndiaye? Lamine Ndiaye. Xam nga ko.
Sénégal dañ ko ñor.
Lan la?
Lamine Ndiaye, est-ce que xam nga moom dong moo mës a jouer théâtre góor jigéen pare kenn jàppul ni jouer na ko, xam nga ko?
Daf ci génnaat complètement.
Personnage bi la incarné pare summi ko sànni.
Parce que c'est un professionnel.
Te léegi gars yi, personnage yi ñuy présenté, bu ñu paree dañ koy yóbbaale ci askan bi ba dugal ko ci booy yi.
Waaw.
Parce que bëri na jikko yoo xam ni ci théâtre lay jógee dem ci wàll ji ci askan bi. Xam nga loolu est-ce que?
Bu baax.
Parce que dañuy bàyyi nit ñuy jouer, ñu naan dañuy yeete, dañuy yeete, ba liñ doon yeete doon dëgg, ñu roof ko ci askan bi. Dañ koy roof ci askan bi, ñu koy gis sax xale yi di ko dund, ñu naan pourtant li ñoom jouer, ñun ñoom diw jouer woon moo nekk nii. Fekk ñoom diw ñooñu biñ koy jouer ñoo tax kooku roy ko di ko def. Kon Lamine, su fekkante ni dëgg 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 théâtre teg nañ ko fi ñu ko war a teg. Moom waxuma la ñoo comme ça ñoom saa neex wala dara lekk xaalisam. Yaa ngi dégg? War na mën a romb fii. Xoola benn waay nigérien la, Aliou. Dafa mus a ñëw mu seet si ñu. Fu ñu romb ñu may woo. Mu ne ma: "Xanaa yow am nga oto de?" Ma ne ko: "Non, man pied deux bi laa yor."
Pied deux.
Mooy damay dox quoi. Waa ji xoola, nigérien la de. Xoola mu dem.
Waaw.
Ba ay at mu ñëwaat. Bi mu ñëwee ma gis ko, xàmmeewu ma ko. Xam nga loolu?
Ah.
Waaw. Mu ne ma: "Xàmmeew?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Dama gaje, dama demoon Nigéria, dama gañe acteur foofu. Tabax naa kër ba yor naa oto, takk ci jabar."
Ndeysaan.
Xoola grand Lamine ñaata théâtre la joué. Xoola bu la neexee tegal théâtre yu bees yi nga teg benn. Xoola benn théâtre am ngay teg mu dégager théâtre yi fi ne yépp.
Man bi bu Billy Boy bi laay seetaan di ko reprendre.
Am na bu gën a garaaw boobu, saa jabar la tudd, saa jabar. Boobu garaawul de. Xoola mën na film, mën na lépp, parce que ñii niñ doon jouer jeu boobu gars yi mënuñu ko. Parce que yéen léegi gars yi sénégalais yi xàmmeetuñu théâtre kat ak décor. Ay décor ñoo fi nekk, mais artistes yaa ngi nii.
Waaw, ñii de moom c'est des professionnels moom ñii.
Waaw, ba pare ñii nii léeg-léeg, est-ce que xam nga ministre bu ñëw rek ci affaire culture def na fi xaalis bu bari, mais xaalis bi théâtre kat yi duñ ci jot. Xam nga loolu? Ay nit ñooy dem tëgg benn scénario yóbbu ko comme projet. Bu leen ministre bi joxee ay millions ñu dem ni fes, wala ñu ñëw ci théâtre kat yi ñamal leen tuuti, ñooñu dootuñu mën a dem ci ministre bi, ministre bu bees bu ñëw ñu dem ca.
Ndeysaan.
Nu ñuy amee dara? Waxal théâtre moo nekk lu xam ni ñi koy lekk duñu ay théâtre kat. Théâtre xoola ñiy lekk xaalisam dëgg dëgg dëgg, Aliou, duñu ay théâtre kat. Comprendre nga li ma la wax? Bu demee ba feebar nii bàyyi li ñaata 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 at mi ngi tëdd.
Moom it mu ngi tëdd feebar ndeysaan.
Waxal.
Te yàgg na ca.
Ak ñeneen ak ñeneen ñu xam ne ñi ngi tëdd feebar. Ba pare tamit li nga xam ne moo ëmb artistes yi, ñooñu ñoo war a suivre artistes yi aussi. Xam na wala amut? Kii li mu joué mu dem bay toll fii tamit day xaw a doy waar. Ba pare defe naa ni arcos yëpp biñ dajaloo dañ ko jiitaloon teg ko ci bopp bi, mais dañ lay teg ci bopp bi. Xam nga gars yi moom mun nañ la teg ci bopp bi wane la noonu kese, te liñ la war a def duñ la ko def. En tout cas lii nii lii ah lu doy waar la.
Waaw.
Mais fit boobu bu ko
Yéeme na kay.
Waaw.
Ëpp na tool.
Lu doy waar la.
Damay ñëw ci Ndeye Sànq yaa ngi naan monument la.
Man damaa yéemu man franchement. Waaw, monument kay ma ne ko Monument tëdd na.
Icône la.
Parce que lii moom dafa rafetul. Xaw ma nag lu xew ah. Xaw ma lan moo xew. Mais su fekkee ni ñu ko waxee noonu la demee ak kenn rafetlu ko franchement, parce que Lamine Ndiaye Def na fi lu ne. Joué na fi théâtre bu ne. Vraiment joué na fi téléfilm bu ne.
Te ñaawul.
Ah, te ñaawul. Donc su fekkee loolu am na, kenn rafetlu ko. Xaw ma neew ma am na nag, xaw ma ci dara. Mais li ma la bëgg a wax daal mooy leer na ma ni man première dame bu ko yëgee moom leer na ma ni dina ko yëg, parce que dina ko moom day suivre, dañ koy dagg Feeling Dakar, dañ ko koy dagg di ko envoyé.
Ci suuf pax du fa nekk mu.
Tey ma xamal leen loolu, mu di ko xool. Mais dama la bëgg a wax ni la bu ci jotee moom dina jël Lamine Ndiaye en charge, yóbbu ko ñu faji ko. Loolu moom maa la ko wax moom, parce que yàgg na ko defal ay artistes, waaw.
D'accord.
Ministre de kii nu mu tuddati?
De la culture.
Ministre de la, non, waxuma ministre de la culture de, kii yor feebar yi, kii. Ministre de la santé et ministre de la culture aussi tamit.
Marie Khémesse. Waaw.
Bu fekkee yëg nañ lii, nañ gaaw taxaw kii. Ndax kii du ku ñuy nax saay, parce que monument la ci réew mi.
Ci nu mu gën a gaaw. D'accord.
Ok.
En tout cas ni mu demee mooy moom li ko naqare mooy ci wax ji mooy biñ tourné film boobu di jaaman, maanaam tournage bi biñ ko defee ba pare, Sanex dafa toogaat ci télé bi ne képp koo xam ne jotoon ngaa tourné ci film bi, wooteel ñu jox la sa xaalis. Nee na li ko naqari mooy loolu ñu wax, te moom heure bu leen woowee du leen mën a jot, duñ ko wuyu, te alors que ñoom ñoo déclaré loolu, te moom bokk na ci tournage ba pare, te kon nag bokk na ci ñi ñu war a fay. Buñ ko waree jox xaalisam nañ ko ko jox. En tout cas encore une fois, kii icône la, kii monument la, kii am na lu mu ñu bégalee. Man mii di wax damay toog di seetaanaat ay théâtre am, ay mag sa mag yu mel noonu, ay Billy Boy, nga xam ne ni mu fay jouer. Donc icône la, waaw waaw.
Aliou Aliou kii même bu leen buñ ko yoreelul woon dara, dafa war a mën a nekk ci dara, ñëpp ñëw dimbale ko.
Dañ ko waroon dimbali. Dimbali ko, waaw.
Parce que lépp loo gis ba roy ko di ko def, ci nit nga ko jële. Lu waaye doon nit a ko ko def.
Kese.
Kenn ku si nekk bi ngay dugg ci théâtre, am na ñu téye woon théâtre ba nga mën cee jot.
Ñii ci lañ bokk.
Ah déet, ñoom kay sa waay mënoo leen fee jéggi nag.
Kii moo téye woon théâtre ba mu agsi fii.
Wax dëgg Yàlla.
Donc nag war ñu seetaan muy jooy ba ay rongoñam di tuuru nii, mu nekk lu émouvant.
Waaw, wax dëgg.
Donc xaar leen suite bi fii ci Feeling Dakar TV, ñu tegal leen intégralité bi, di ngeen dégg ci làmmiñu boppam mu wax, ngeen dégg lépp leer. Merci beaucoup à vous ci lu am solo loolu nga xam ne indil ngeen ñu ko, war koo dégtal internet yi, parce que Feeling Dakar moom dafay dugg ci ruq yi, di leen lijjantil yu baax yi. Ñun nekk ñu fi di dagg laay bu kenn, gis ngeen nii la ñuy liggéey, ñun dañuy liggéey soo ba ngoon jot dañuy wër.
Aliou ñiy wax dañuy dagg seen live wala dara.
Waaw.
Xam nga lan mooy problème bi? Yow da ngaa wax ni sama problème nii la demee.
Nii la demee.
Waa xaara am ñu la gëm.
Waaw.
Mais pour Rasulullaay sax bi mu wootee, ñii dañ koo gëm, ñii bañ.
Waaw, di ko yàq.
Mais léegi yow da nga bëgg lu Rasulullaay amul nga am ko. Ne tey ngeen gëm ma par force.
Ñëpp gëm par la force, c'est impossible.
Waxal.
Ay.
Au contraire, yow yaa bëgg buzz. Yaa ngi dégg?
Très bien.
Parce que boo bëggul woon buzz doo futti sa bopp ñëpp di la dégg. Futti sa bopp mënta weesu Aliou nga toog naan dama xoola nga am doom, am jëkkër, am goro, am lépp, am ay dëkkandoo. Xoola yow nga génnal sa bopp. Yaa ngi dégg? Nii dugg naa ci ruq waaja nii rek laa ko def mu daanu.
Nañ yem foofu.
Boo ko déedéet, xoola même nga def ko nii, ñun laaju ñu la nga wax ñu ko nii. Yaa ñëw wax ñu ko nii, ñu wax ci nee.
Jaar na. Ñu dem ci procès Kaliphone Sall.
Waaw. Nganj nga ci munul nganji mënoo ko ci.
Kaliphone Sall dañoo renvoyé, dañuy kii bi délibération bi ñu ngi koy def le 13 octobre.
Waaw.
Dina delluwaat kaso.
Waaw, dafay delluwaat 13 octobre ñu def délibération bi.